Sa loxo
Loo yéene jàpp?
Njàpp bi nga jógee di jàpp rek yéene nga jàpp.
Da nga yéene jàpp.
Waaw.
Nga yéene jàpp.
Njàpp am na ñu wax ni dañoo wax bi nga jógee di jàppi sa njàpp yéene nga, waaye ñu ni njàpp boo demee ba raxas sa loxo ñetti yoon,
Looy raxas? Lu tax nga di ko raxas ñetti yoon?
dindi sobe ji nekk.
Ñetti yoon ngay dindi sobe bi.
Ñetti yoon la jàng de sax imaam.
Sooy jàpp ñaata yoon ngay raxas sa loxo? Ah, ñetti yoon. Looy dindi? Ah, bu njëkk bi tilim tilim bi ngay dindi wala sobe bi, ñaareel bi la nga laal te waroo ko laal, ñetteel ba alal biñ la dénk ne la denc ko fa nga gën a wóolu te bu soxla am ba nga laal ko, ba nga ko laalee itam da nga ko war a dindi, mooy ñetteel ba. Lu tax ñuy jiital loxo bu ñuy jàpp di ko raxas te jiitaloo gémmiñ? Li ma la ko laaj, yaa doon waxtaan sànq ba léegi di leeral, leeralal ma foofu.
Mu ni lu tax ñuy jiital loxo ci njàpp te jiitaluñu gémmiñ,
Te kenn jiitalul tànk.
te kenn jiitalu tànk, loxo, gémmiñ, bakkan, kanam, loxo, bopp, nopp, tànk.
Loxo, gémmiñ, bakket, kanam, loxo, bopp, nopp, tànk. Lu tax?
Lu tax ñu jiital loxo? Ndax lépp lu doomu aadama yi def daanaka loxo ci jiitu.
Gémmiñ gi nag?
Gémmiñ wax la am.
Bakket nag?
Bakkan xeeñ.
Loxo.
Loxo bii mooy loxo rek.
Maam Adama terewuñu ko woon mu laal garab gi, la nga ko njëkk laal ci moom du loxo ba la ko jëlee, ba mu ko jëlee fu mu dugal loolu ci gémmiñ gi, bakkan ba xam na xet ga wala déet, lu mu raxas xar kanam nga moom nga cay teg, bët baa ko xool, loo cay teg fii ba loxo baa ko yóotu, bopp bi nga cay teg moo ko tiimoon garab ga, nopp ga moo déggoon seytaane ba mu koy wax ne ko garab ga boo ca lekkee doo dee, tànk ba moo ca dem. Moo tax juróom-ñaari cër yaa ngoog. Loxo bi nag ñetti yoon, sobe bi li nga laal te waroo ko laal, jigéen ji la lewul nga laal ko, góor gi la lewul nga laal ko, wëlbatiku itam alal giñ la dénk nga jël ko lekk ko te laajoo ko la ko dénk. Gémmiñ gi looy raxas, tilim nga ca ne, waaye jëw ga nga jëwit da nga koy raxas, fen ga nga fen da nga koy raxas, rambaaj ga nga rambaaj ba tas diggante ñaari nit da nga koy raxas. Bakken bi nga ñaan Yàlla xeeñtul la àjjana sori loola safara, foonal la xetu àjjana sori loola xetu safara. Moo tax ñu ne baidu, yonent bi nee na baidu bayna anfasi rijaali wa nisaa, soriantoo leen paxu bakkenu góor ñi ak paxu bakkenu jigéen ñi. Akolaat nag nu mu fay wut? Jabaru jàmbur bu ñu mayee ci sëy ci jour bi nga ñëw di ko ndokkeel yi, nuyoo woo, waroo nuyoo, nga bàyyi nuyoo ba ñëw di ko akolaat, jëkkër ja taxaw. Fu ñu jëm? Kanam gi sunna ci njàpp fu mu tàmbalee? Raxas loxo, teg nga sàkk nga loxo ndox mi fii ci sa loxo, law nuhu fu mu am ci ndox mi, kon fii nga koy xoolee. Waaye sunna gaa ngi ci ba tey, te sunna mooy kan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jëmale nga ko ci gémmiñ gi, xam nga cafta ga nu mu mel, waaye sunna la. Jëm ci bakken bi, xam foon nga ko, xam nga xet ga nu mu mel, lawnuhu aw taamuhu aw raihatuhu inodore Incolore, inodore, sans saveur. Jaay du noonu. Inodore, incolore, sans saveur, ah waaw. Nga daal di raxas kanam gi. Mais lan ngay raxas? Ndax kanam gi ngay raxas? Fan ngay yéene? Bi ngay raxas kanam gi ngay yéene ne maa ngi fas yéene njàpp, parce que jóge nga ci sunna te mooy sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi jëm ci farata te mooy Yàlla. Kon escalier bi nga yéeg mu yonent bi jëm ci Yàlla muy sommet bi, nga war a commencer raxas sa xar kanam. Xar kanam gi ngay raxas wala xol bi? Imam Pap, xol bi ngay raxas. Xol bi ngay raxas mu taxawee kanam gi. Ndax yéene fan la? Ndax ci kanam la yéene nekk? Fooy yéene? Ci sa kanam, ci xol bi. Kon xol bi ngay raxas, xol bi ngay raxas. Loo koy raxas? Ban ñaaw ñaaw? Xam nga kañaan ak rëy, iñaan ak iññati, iññañañi, xeebaate, yooyu yëpp mu ngi ci biir xol. Jikko yu bon la yu nekk ci biir xol. Gis nga bi ngay raxas fii, jikko yu bon yi nekk ci làmmiñ nga doon raxas. Nga ñëw fii raxas jikko yu bon yi nekk ci biir xol. Nga ñëw fii nga daal di raxas bopp bi. Raxas bopp maanaam masxa ci bopp bi, masxa. Moo tax jigéen ñi def leen très attention. Bari na jigéen ñuy julli amuñu julli, parce que li ko waral tax mooy mees bi ñuy teg ci seen kaw bopp. Meesu bañ la naan masxa, kenn waxu la nga masaa biir bopp bi, deru bopp bi, déedéet, karawu bopp bi ngay masxa. Soo ca tegee mees nag, ca kaw mees ba nga masxa, amuloo julli ndax bàyyi nga farata. Ba ngay masxa, masa delloo masxa, yaa ngi ñaan Yàlla jikko yu bon yi nekk ci xel bi te mooy foog ak ñaaw njort, na ko Yàlla dindi. Nga ñëw ci nopp bi, Yàlla Yàlla na nga ma dimbali dindi ci man may dégg fen ak jëw, parce que jëwkat bi ki koy dimbali mooy ki koy déglu, parce que complicité de meurtre la. Ñoom ñaar ñoo complot rey nit ki. Nu ñu ko reyee? Ndax jëwkat bi mooy dee miim, dee ak miim dëmm. Sama wax la, ku ko wax? Wala yaxtab ba'dukum ba'da an yuhibba ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan fa karihtumuhu. Yàlla moo ne jëwkat bi mi ngi lekk moromu nitam, dafa dee mu jël ko daggate ko, jël furna boyal ko, teg ca grillage, dagg ca yàpp ko teg di lekk. Waaye këla dimbali moom moo seeñu Yaxya, mooy këla déglu, parce que kenn rek du wax, benn nit rek du wax. Nga jëm ca tànk ba, raxas ko ba mu set, mooy Yàlla lépp lu may doxati na doon jàmm, lépp lu may doxati na doon farata, fépp fu may demati na fekk foo gërëm la. Lii mooy njàpp. Jëmagoo ci julli nag. Waaw.